Bismillah. Laaj bu njëkk bi, mbokk mi day laaj ndax sawum gone gu ndaw gu lekkagul aw ñam sobe la wala laab na? Ñu di ko tontu ne li gën a wér ci yoonu imam Malik day mooy gone gu ndaw am sawam sobe la, kenn du ko julliwaale, sobe la. Ku mu tax tamit na ngay raxase sawum mag rek, noonu nga ko war a raxase. Buñ demee ci Cheikh Khalil bi muy lim yi nekk sobe, wax na fa wa bawlun wa aziratun min aadamiyin, maanaam saw ak i doxantu yu bàyyi ko ci doomu aadama ci sobe yi la ko boole. Dasuuxi bi mu koy saraa dafa wax ne loolu nag amul tàqale ci doomu aadama bi nekk ndaw wala mu nekk mag, mu nekk góor ak mu nekk jigéen, mu lekk aw ñam wala lekku ko, moo xam saw ma am na xet wala amul xet, lépp ci yam, bari na wala néew na, lépp ci yam, sobe la. Loolu mooy al mu'tamad ci mazhabu imam Malik. Kon képp koo xam ne gone da koo saw, donte gone ga daa toll ci nàmp, lekkagul aw ñamit, na jàpp ne sobee ko tax rek, na ko dindi balaa muy julli. Loolu mooy tolloog sunu xam-xam.
Bismillah. Laaj bi ci topp, mbokk mi daa wax ne day julli ci ginnaaw ilimaan mu di ko jiite, bi ñu rukkoo ci ràkk bu njëkk bi ba siggi rek muy nattable ndax kabar na kabaru armal wala déet. Kabaru armal mooy kabar bi nga xam ne moom ngay duggee ci julli gi, maanaam allahu akbar ji lay dugal ci biir julli gi, moom lay nattable wax na ko waxu ko. Kooku imam Ibnul Qasim arte bi mu jox kenn ku doon julli loolu dal ko, daa wax ne yaqta'u wa yabtadi'u, kooku day dagg ak julleem tàmbaliwaat, ndem xas na rukkoo ba siggi rek sikki sàkk gi door koo dab, day wax asalaamaaleykum, julli gi dagg, mu kabaraat kabaru armal bu yees tàmbaliwaat. Su ko defee bu ilimaan sëlmalee ràkk boobu nga xam ne siggi woon nañ ci moom rëcc na ko, da koy fay. Ate boobu imaam Ibnul Xaasim joxe ci kenn kuy julli nag, dasooxi bi muy saraa dafa wax ne wa zahiru ma jara fil fazzi yajri fil ma'mum. Wax jooju liñ ci jàng ci kaw gi mooy ate boobu nga xam ne moom lañ jox kenn kuy julli, ku ñuy jiite it ate boobu lañ koy jox, maanaam ñoo bokk lépp ate. Kon kii nattable ndax kabar na kabaru armal ci ginnaaw ilimaan, ginnaaw bu mu siggee ci rukon, na wax asalaamaaleykum te kabaraat beneen kabar bu yees ànd ak ilimaan, bu ilimaan sëlmalee mu fay ràkk boobu. Am na nag ñoo xam ne dañ ne day wéy ci ak julleem. Am na ci mazhab bi ñoo xam ne loolu lañ wax, dañ ne day wéy, du dagg julli gi ci tàmbaliwaat, waaye day wéy ànd ak ilimaan ba mu sëlmal. Bu sëlmalee mën naa baamu ci waxtu wi, mën naa baamu ci waxtu wi, ndax am na ñoo xam ne jàpp nañ ne ilimaan mën naa yenul maamoom kàbbaru armal, waaye loolu wax ju doyadi la. Loolu mooy tolloog sunu xam-xam.
Bismillah. Laaj bi ci topp, mbokk mi daa wax ne dafa yore woon bor ca koor ga, am yéene fay ko, waaye ngànt dikkal ko lii dikkal jigéen. Ba nga xamee ne ngànt la jeex na nag, mu yéene ca guddi ga ne bu xëyee rek tàmbali fay bor ba, waaye nag Yàlla dogal mu yeex a sangu, maanaam da bàyyi ba xëy ba mu naaj mu door a sangu. Muy laaj nag loolu lu ci lislaam wax. Ñu di ko tontu ne kooram googu baax na, wér na, ndax koor gi am na yéene, ndax moom laata fajar gi jot yéene woon na woor bis bi, te loolu rek mooy la ci ëpp solo. Waaye koor nag laab du ca sart. Waaw, bu ñu demee ci borom risaala nee na wa man asbaxa junuban walam yatatahar aw imraatun xaaidun tahurat qabla al fajr falam yaxtasila illa ba'da al fajri ajzaahuma sawmu dalika al yawm. Nee na koo xam ne ci koor dafa fanaanoo yéeneem, waaye nag mu war a sangu farata jóge ci janaaba, wala muy jigéen ju jeexal deretam joo xam ne deret ja jeex na laata fajar ji jot, mu yéene woor bis ba, waaye nag mu bàyyi ba xëy nag door a sangu, nga xam ne bi muy sangu fekk na koor gi tàmbali moom ci bëccëg bi. Nee na du tee bis boobu buñ ko wooree du tee dana baax. Waaw, ndax koor laab du ca charte, ñu bàyyi ko xel. Te moom ñàkk laab rek moo ko dal, waaye nag yéene na koor gi ci guddi gi.
Loolu moo ci tolloog sunu xam-xam. Bismillah. Laaj bi ci topp, mbokk mi daa wax ne moom dafa yor mbubam moo xam ne sol na ko lu tolloog 5 fan yoo xam ne ci lay jullee. Waaye dafa jekki ba yàgg daal mu xool rek gis ci mbub mi sobe su ci taq soo xam ne waaw na ci sax, nga xam ne mel na ne yàgg na ci. Muy laaj nag loolu lu ci lislaam wax. Ñu di ko tontu ne ci mazhabu imam Malik day laabu xabas, maanaam booy julli sa yaram ak yére yi nga sol bañ a takk sobe, loolu sart la ci julli. Waaye nag ci kaw nga fàttaliku ko te man ko, ni ko Cheikh Khalil waxe, in zakara wa qadara. Su fekkee ne fàtte woon nga ko wala xamoo ko woon, wala xamoon nga ko sax ne sobe si taq na la waaye amoo woon loo ko dindee, mënoo koo dindi, su boobaa ñoom dañuy jàpp ne nekkatul sart ci yow. Moom mii nag na jàpp ne julli yooyu mu julli ci fan yooyu mën na am bi mu koy julli fekk na sobe soosu nekk ci yéreem bi, waaye nag du tee julli ga baax na, ndax julliwaale sobe boo xasee dem ba sëlmal doog koo gis rek julli ga moom baax na. Waaye nag julli goo ca xam ne waxtoom weesoogul rek sopp nañ mu baamu ko, sopp dong la nag, nga xam ne baamuwaat gi bu ko defutoon it du tee lam julli moom baax na. Waaye nag julli gu ca waxtoom weesuwul rek sopp nañ rek mu julliwaat ko. Sëñ bi wax na ko ci aljawharu nafis ne woon biha salla li nisyaanin jara wa ba'dama sallama qad tazakkara fa innahu fi waqtihi yu'iidu ma salla faqat ala ittifaaqil qudama. Ku julliwaale sobe te xamu ko woon dem ba sëlmal doo ko gis, kooku lam julli baax na, waaye sopp nañ bu waxtu wa jeexut mu julliwaat ko. Baamu gi ci waxtu wi nag buñ ko waxee, bu dee tisbaar la wala tàkkusaan, bu fekkee ne jant bi xonqagul rek ba nga xam ne bu dalee ci miir bi naaj wi day sonn, fii ak loolu amagul rek sopp nañ mu baamu, ci ni ko Cheikh Khalil waxee, wa illa aada zuhrayni lil isfiraar. Ne sax am na ñoo xam ne dañ ne fii ak jant bi so bu ko fi gisee, bu fekkee daal bi mu koy gis bëccëg la, kon dana baamuwaat tàkkusaan gi timis ji, sopp nañ ko. Bu dee bi mu koy gis guddi la, mu baamuwaat timis ji ak geega, sopp nañ ko. Bu fekkee bi mu koy gis ci suba gi la, bu jant ba fenkagul, sopp nañ mu baamu ko. Waaye nag waxtu ya xas jàll, ya nga xam ne moom jàll nañ ba noppi, moom seen muxtaar ak seen darur jàll na, yooyu moom duñ ko sant mu di ko baamuwaat, ndax loola weesu na te julli yooyu tamit baax na. Su baamuwaatutoon it du tee moom lii mu julli moom baax na. Kon daal moom na dem rek raxasi yéreem boobu sobe sa ci tàq, dégg nga, julli yi nga xam ne julli na ko ci mbub moom ba noppi, julli goo ci xam ne waxtoom des na fa rek sopp nañ mu baamu ko. Waaw, sopp rek la nag, waaye du bu baamuwaatutoon it du tee julli yooyu baax na. Loolu mooy toll ak sunu xam-xam. Bismillah. Laaj bi ci topp, mbokk mi daa wax ne lii miraas la moo xam ne ñi ko bokk ñoo bokk ndey ak baay. Miraaskat bi nag bi mu ñëwee di leen miraasal alal ji, miraas na lépp ba mu egg, waaye moom mii di laaj laaj bi, miraaskat bi dafa àndoon ak moom. Bi ñu génnee nag miraaskat bi ne ko man de miraas naa ba noppi, waaye kër gi laa fàttee miraas. Waaye taxut nag ñu dëpp miraas ko, dañoo wéy noonu rek dem. Yàlla dogal nag kooko doon miraas miraas ma génn àdduna, moom mi nga xam ne moo àndoon ak moom di laaj nag ndax ba xam kër googa dañ ko war a miraas am déet, ak it moom ndax am na responsabilité ci delluwaat leeral leen loolu wala déet. Ñu di ko wax ne na demaat ca ñoom wax leen li mu dégg woon ci miraaskat bi, mooy kër gi daal miraasa guñ ko. Su fekkee ne ñoom daa am luñ ca waxtaane ci seen biir ba tënk ko, kon loola mënees na leen koo bàyyee, wa sulhu xayrun. Su fekkee ne it jàpp ñu woon ne li ñu war a miraas ci la bokk, moom mu leeral leen ko, xamal leen ne lu ñu war a miraas la. Su fekkee ne yéen ñi ko bokk maanaam bëgg ngeen ku ko miraas, lu ñu war a miraas la, ndax mën naa am la tax miraasuñ ko dañoo jàpput ne lu ñu war a miraas la, te ku faatu moom lépp lu mu bàyyi ginnaaw dañ ko war a miraas, ba mu des nag loo xam ne njaboot ga daa am luñ ca dëppoo wax ne lii lañ cay def, su boobaa lool dañ leen koy bàyyee ndax am nañ sañ-sañ ba.
Donte dañ koy jël maye sax wala ñu may ko kenn ci ñoom it am nañ ca sañ-sañ. Waaye daal su fekkee ne moom ginnaaw mi ngi dund daal, na fa dem leeral leen ne maag diwkat bañ fi ñëwee di miraas, Yàlla daa dogal bañ génnee mu waxoon ma ne miraasuñ kër gi, te xaw ma nag ba xam yéen loolu daa am lu ngeen ci waxtaan woon ba tënk ko wala lu ngeen xamutoon la. Bu dee lu ngeen xamutoon nag maa ngi leen koy xamal. Moom loolu rek moo cay wàllam. Loolu mooy tolloog sunu xam-xam. Bismillah. Laaj bi ci topp, mbokk mi daa wax ne moom day faral di woor kooru ngàtt nga, maanaam koor goo xam ne kooru naafila la, du doon kooru farata. Yàlla dogal nag benn bis mu yeewu ci suba gi, yëg na ne salaatu nañ ba noppi, moom nodd nañ fajar ba noppi, waaye julleeguñ te it leeragut. Mu naan nag ndox ci diggante boobu jàppe ko xadd. Muy laaj nag loolu mu def lu ci lislaam wax. Moom de loolu mu def niñ ko gisee mooy dafa mel ne dafa dog kooru ngàtt nga am te tey ko, ndax ginnaaw wóor na ko ne fajar jot na rek warutoo na lekkati, ndax koor moom ku ne xam ne ne ci fajar lay tàmbalee ba jant di so. Ginnaaw nag moom bi muy naan wóor na ko ne nodd nañ nodd fajar ba noppi, kon naan googu dafa mel ne tayeef la, dafa dog kooru ngàtt nga am te tey ko. Kooru ngàtt nga ku ko dog te tey ko, la des ca bis ba moom bu la neexee nga lekk ca naan ca, waaye nag da nga fayaat bis boobee ci lu war wujuban, ndax naafila moom du farata, waaye boo ko xasee tàmbali yeggale ga moom farata la. Buñ demee ci Cheikh Khalil nee na waxadaa fi nafli bil amdil xaraami, maanaam koo xam ne dafa dog ci koorug naafila te tey ko, nga xam ne te dog ga doon dogg araam, dog goo xam ne tegu ko ci kaw dara lu dul ak tayef la, kooku dana fayaat bis boobu. Loolu nag maliki yi ñoom buñ koy wax dañ ko sukkandikoo ci xadiisu soxna Aïcha ak soxna Xafsa, nga xam ne ay soxna yonent bi lañu woon, dañoo wooroon benn bis kooru ngàtt nga, ñu jox leen kado ak lekk, ñu lekk ca. Ba ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yégee da leen a wax ne iqdiya makaanahu yawman axar, bis bii moom da ngeen fayaat beneen bis bu ko remplacer, da ngeen fayaat beneen bis boo xam ne mooy remplacer bis bii. Ci loolu lañ xamee ne kon kooku fayaat bis boobu war na ko, waaye nag la des ca bis ba moom bu ko neexee lekk ca naan ca. Loolu mooy tolloog sunu xam-xam. Bismillah. Laaj bi ci topp, mbokk mi daa wax ne moom da doon julli ñaar rakkaay fajar, mooy rakk yooyu nga xam ne bu ñu salaatoo bala ngaa julli farata ji nga koy jiital. Rakk yooyu ku ne xam na ne ci naafila yi ñuy yàllu la bokk, ndax ci naafila yi bëccëg yi la bokk. Moom nag mu biral faatiye ji ba faatiye ji jeex, mu door koo fàttaliku, daal di wéy nag yàllu la des ca la topp ca faatiye ja muy saar wa. Muy laaj nag loolu lu ci lislaam wax. Liñ ko ci wax de mooy julleem googu moom wér na. Mel na ne laaj bi lim fiy jaar wala lu laaj yi niroog moom bari na lool, waaye ñu leeral ne bokk yi naafila yalu ca wala biral ca du ca sunna, dañ koo sopp. Xam naa moom li muy xalaat mooy ndax du baamuwaat faatiye ji yalu ko door a yeggale saar wi, waaye déedéet, ndax yalu gañ war a yalu faatiye ja ak saar wa du sunna ba tax mu di ko baamuwaat, luñ sopp dong la. Waaw, waxoon naa ko fi ca laaj yee jàll ne kuy naafila bëccëg yalu lañ ca taamu, kuy naafila guddi biral lañ ca taamu, waaye ñoom ñaar ku ci safaana def la ca des rek loola nga def dagan na. Dagan na nag li muy tekki mooy sujjóot du la ca fekk, julli ga baax na, ndax noonu la ko boroom risaala waxe, wa in jahara fi layli fi tanafulihi fa dalika waasiun. Boroom xam-xam yi nag daal ciy dugal yàllu gayit noonu, fa saalika waasiun ji ñu tekkee ko ne sujjóot du ca am. Kon moom julleem googu baax na te sujjóot waru ci. Loolu mooy tolloog sunu xam-xam. Bismillah. Loolu moo fi rotoon ci ay laaj ñu sàkku ci boroom xam-xam yi fi nekk, ku ci dégg lu ñu war a jubantiwaat nga jubanti ko, lu ci jub rek ñu sante ko Yàlla, lu ci dëng nag ci sunu càggante la, ñu ngi koy jégglu Yàlla sunu boroom di leen ko jégglu, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.